Mënatul noppi. Mën na nekk tey wala suba wala gannaaw suba, mais fu mu toll nii daal xejootul pour denc lu nekk ci biir xolam bi. Faaw mu génn, bu dee émission la sax, faaw mu def émission bi. Fu mu toll nii daal, beneen saison ubbi na ci diggante Maabo ak Mia Guissé. Lii tey si suba la ko bind. Bala tey si ngoon.
Waa léegi moom moo bind lii yëpp, Kali. Kii mën na bind Rédaction.
de, wax nay bal de.
Man nag li may wax waxuma ko pour moom de, ndax dégg naa Atlanta la dëkk te man taluma dajeeg moom di xeex. Gis naa ko ponkal la. Dégg naa Atlanta la dëkk te joolaa la xaw ma, moom defe naa joolaa la xaw ma, ñoom duñu ay joolaa moom Mia Guissé. Damay bañ dajeeg moom ci mbeddu Atlanta yi, may jaay sama parfum yi, mu may dóor di toj sama biteelu parfum yi, may perte. Waaye waxuma ak moom, bu ko kenn moomale wax ji. Man li may conseil léegi yéen xale yu góor yi, bu leen di gaaw a fase seen jabar yi. Jigéen dafa bari avenir, te avenir bi ci jigéen doo ko xam, ndax jigéen Yàlla dafa làq ci moom lu bari. Tey dangay nekk ak jigéen nga xeeb ko, minimiser ko, tuutal ko, doyadal ko, bien vrai que yow yaa ko takk, am loo ko jàppalee, am loo ko defar, nga xëy xeeb ko, bàyyi ko mu dem, mu dem defaru ji, Yàlla jàppale ko, mu génn mel nu raw na mu meloon ba nga koy takk. Nga amee obsession, toog di ko xalaat naan kii maa ko defal nangam, kii fii laa jaar ak moom, kii fii laa jaar ak moom, duma nangu keneen jëfandikoo ko. Day tax yow doo am jàmm, te moom it doo ko may jàmm, parce que ñàkk bi ngay ñàkk am jàmm mooy yow da ngay jël ni kii tànk détruire ma ko, ndax maa ko defar, duma am jàmm. Te boo jógee pour détruire ko, te moom destruction jotul, da ngay indi sa bopp problème. Man lii ma gis nag, waxuma waa ji de, bu kenn taf sama photo, taf sa photo naan mbaaye nee na, damay bañ mu dajeeg man ci mbeddu Atlanta yi di ma dóor. Te waaje ku ko xool xam ne dafa baax, jantal la ak sikkim bu rafet bu am maanaa beeg tuñ yu xonq yi. Jantal mi yaa delluwaatal nga sëy ak sa jëkkër ji dalaa nopp. Waaye man li ma gis mooy waa ji dafa doyalul ci xale bu jigéen bi. Te xale bu jigéen bi nag, wax fa dëgg Yàlla, dafa gën a jongama. Xale bu jigéen bi, dama seetaan benn vidéo, te defe naa mooy vidéo bi muy sëy ak waa ji, teg glacière yu ndaw yooyu def ci kaldu. Booba mi ngi mel ni soqkatu dugub. Wax fa dëgg Yàlla, biñ toggee ci place bi, mi ngi mel ni soqkatu dugub. Kooku bu la ñaanoon baat, mën nga ko fase ba fase yaayam ak papaam, fase ay mbokkam, fase waa kër ga, ndax booba defaruwul. Waaye xale bu jigéen bi, ba ma ko gisee Gàmbi bët ak bët ca xewu Faatu Kamara mu Alaaji Siise, maa gis xale bu jigéen bi bët ak bët diggu Gàmbi. Xale bu jigéen bi siggi na, xale bu jigéen bi njool na, xale bu jigéen bi jekk na, xale bu jigéen bi formam bi rafet na, xale bu jigéen bi dënnam bi fees na, xale bu jigéen bi souriram bi ay xeeti yaxi bëñam rafet na, xale bu jigéen bi am na charmante, xale bu jigéen bi jongama na jongama joo xam ne maa ngi ko topp man di ratatati mel ni ku mbékkee magnétophone. Maa ngi koy soog a gis, musuma koo gis. Mu gis ma ne ma: "Allo Pape." Ma ne ko: "Beyoncé." Nii de laa ko doon wax. Daf ma ne: "Allo Pape." Xam nga man maay ko ne tout ñëpp ma xam. Mu ne ma: "Allo Pape." Ma ne ko: "Way yow Beyoncé." Dama koo toppa toppa toppa. Mi ngi wax benn xale bu góor sax naan ko ma joxal ma Pape Mbaye ay euro, mais man lijjantiw ma xaalis ba mu ma doon may. Mi nga wax xale bu góor bi naan ko: "Yow joxal ma Pape." Xam nga man dama leen di woyaan fu ma leen fekk artistes yi, waaye moom lijjantiw ma xaalis ba mu wax waaje. Waaje ay euro la ko wax pour mu jox ma, waaje jox ma ay dalasi. Xam naa danaan comme que da nga bari wax te xale bu jigéen bi dugg na ci waxtoom, xaaral ma jox la dalasi. Ma xool la ma waaji jox, ma ne waaji mooy dóorkat, kii mooy bandi dëgg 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 dëgg. Mais xale bu jigéen bi Kaliphone jekk na jekk goo xam ne man day bu ma sëyoon ak moom, mu xëy mel nii ma fase ko te mës a séq ak moom lal bi, ah, dinaa ko dute de, dinaa ko. Léegi nag problème bi lenn la: comme xale bu jigéen bi amagul jëkkër, ku góor ki tamit amagul jabar, te am nañu doom, suñu bëggante waatee nañu ñaan rek ñu maye leen. Xale bu góor bi na ñaanaat ñu maye la.
Sëy bi moom mënatul baax.
Ku jigéen ki bëggul, ku jigéen ki bëggatul.
Non.
Ah, ku jigéen kee bëggatul.
Non, non.
Non, sëy bi mënatul baax. Mia Guissé mënatul sëy ak waa ji. Ah, yow tamit.
Xale bu góor bi dina dof de.
Léegi ma wax la tuuti, nga may ma tuuti, une minute, ma wax la.
Daf ko bëgg de.
Ma wax la tuuti.
Ah.
Gis nga, bu dee waxtaan wax dëgg ca la. Dañuy naan góor fulla. Mia Guissé, yàlla na am milliard, yàlla na gën a rafet ci monde bi. Sama jabar la woon. Ñaan na ma baat, may naa ko. Bu gënee rafet ci monde bi, sama yoon nekku si. Damay wuti ji sax ku gën a ñaaw si monde bi ñëw teg jabar, jabar la. Mu am fulla, mu bañati teg bëtam ci Mia Guissé. C'est parce que nag waa ji boo gisee moom it muy yëngatu nii, Mia Guissé ni dafay dugal ay yu sew. Da ngay gis même ci ay Instagram am day dugal ay yoo xamante ni waa ji xam naa day dem yurndu Instagram ba naan sama ngi nii sama. Ñëw ci TikTok bi gis Mia Guissé sol dagg di yeeg di tourner di kii, mu ne sama ngi nii. Xam nga dañoo dund ba am doom.
Te kaay ma wax la, kaay
kaay lal bi mu lay tegal, taqal la xaw ma bibet.
Kaay ma compal la dara, kaay ma compal la dara nga continuer. Nañ jëw, nañ jëw, nañ jëw, mani nañ jëw. Fàtte naa laa jëw, fàtte naa laa jëw, sàll ngaari, fàtte naa laa jëw, nañ jëw. Bugguma dulkat fenkat yi ndaanaa ni dama dégg, déglu ndànk, dama la koy dee, jox ma sa nopp bi, tourneel nopp bi, nit ñi nopp bi, tourneel. Mia Guissé dafa caga.
Ay.
Xale bi dafa caga.
Mbaa yore baax na.
Dafa caga.
Moo tay di tourné waaj.
Ak caga.
Waa ji fu ne mënoo gis kenn.
Yéy, dafa caga.
Waaw.
Yëfi caga lay def, xale bi dafa caga.
Moo ko tey naan ko nii.
Mia Guissé Kaliphone. Seeta clip bi mu clip ak Wally Seck. May ma, may ma, may ma, may ma, damay bëgg a jaaxle. Bébé xaw ma naka am na ci geste bu Mia Guissé def, barke alxuraanu karim. Damay xëccaat geste boobu, di ko xëccaat, di ko xëccaat, di ko xëccaat, di ko reculer, di ko reculer, di ko reculer, di ko reculer, ba man dama tiit ndax geste caga boobu, fecc bi ni mu ànd ak feeling ni xale bi def ndigg li. Waa jaa yey kii daal na guerre bi daal, na dem jëli ji arme, waxuma Poutine de. Waxuma arme Ukraine. Na dem jëli ji Hitler, Hitler.
Léegi ma
Na dem jëli ji Hitler.
Ma daanal fi ma nekkoon. Góor da ngay am fulla. Man boo nekkee sama soxna ak dox nga ñaan ma baat wala ma gis lu def wut ma may la sa baat, da ngay dox sa dox, ma dox sama dox. Rawatina bu ñu demee ba jàpp ne am nañu sunu doom, kenn dootuñu dégg ci détail. Te boobu ba léegi nag, wax dëgg fa Yàlla, déggunu Mia Guissé bind, dégguñu Mia Guissé wax. Waa ji daal moo mel ni ku tux boon rek, moom it rek di tourner gauche, di tourner droite, parce que dama dem ci page Facebook am, xool affaire waye di la fa def, xoolal lii.
Te du tux du naan nag. Atlanta la dëkk, tuxul naanul.
di Capturer ay xale di ñëw si TikTok am, di nga ne di nga jooy ba wadd. Yooyu la capturer dugal ko si compte am, naan doomu xaraam yi di ma saaga yëpp. Yow ay xale yoo xam ne ñu ngi si TikTok bi, saaga nañ fi ku ne. War na capturer yooyu di naan xale yi Mia Guissé dafa yónni xale yooyu. Léegi xale yooyu tey mu capturer dugal, suba dina gis junniy message ñooñu dina ko ni sa ndang-ndang bi dootul duggati fële. Lu si yoonam ci yooyu ay liir ay message yoo xamante ni doo fa fekk ñu ne la compte xaalis, doo fekk ñu ne la business, da nga fay fekk ay xale yu ndaw di la kokkali, doo leen bloqué, nga bañ leen lijjanti. Mais nit da ngay am personnalité.
Nañ jëwaat, joxaat ma nopp bi, tourneel ma, joxaat ma nopp bi, joxaat ma nopp bi, tourneel, dee ma tourné, su ma la nee tourné nopp bi, waaw.
Waaw.
Te dafa am lu am. Suuxa baaxul, suuxa kali, suuxa baaxul, day dal góor di dal jigéen. Suuxa am na yoo xam ne nii boo ko xasee ba suuxa, gis nga góor gu amee suuxa wala jigéen bu amee suuxa comme yow rek, madame ma femme ba tey bàyyeegu la, mi ngi la toppee France. Madame ma femme, dégg naa lépp, yëg naa lépp, yow mii madame ma femme, suuxa gi ba tey bàyyeegu la, mi ngi la toppee France. Bu yeboon na nga génn dem dëkki 3 heures de temps wala 4 heures de temps de Paris. Madame ma femme mi ngi ci suuxa gi ba tey. Waaye Modou Diop dafa amee suuxa. Suuxa gi mooy noboon na xale bu jigéen bi, mais xam naa ñàkk jàmm bi mu ko ñàkk may jàmm, loolu moo taxoon xale bu jigéen bi dem. Ci li ma dégg, waxuma ko, damay bañ mu dajeeg man Atlanta di xeex ak man, damay bañ mu may dóor toj sama biteelu parfum yi. Te fi mu ne parfum yi dafa seer, yaa ngi dégg, damay bañ mu song ma di ma dóor ci mbedd parfum Atlanta yi. Suuxa gi mu amoon suuxa ci xale bu jigéen bi dafa doyalagul. Ñàkk a doyal boobu nag tax xale bu jigéen bi gën a jekk, gën a defaru. Te gis nga ba muy, nee naa la, ba muy sëy xale bu jigéen bi, xale bu jigéen baa ngi meloon ni jaaykatu, gis nga cere ci jaaykatu pamplemousse yooyu, Ñooñu di téye movie nigérien yi, ñooy naa pure water, pure water. Jaaykatu pure water yooyu la xale bi du jigéen bi du nuru. Léegi nag xale bu jigéen baa ngi mel ni Beyoncé, mi ngi mel ni per. Yow gis nga xale bu jigéen bi bët ak bët. Maa ko romb Gàmbi, xale bu jigéen bi nee naa la Miss Univers bi ñu yóbbu nii, dañ ko waroon a jël changé ko xale bu jigéen bi mu dem. Su demoon Miss Univers bi dina ko indi te kenn du ko voteel. Xale bu jigéen bee jekk ba pare saf. Mook waa ji nag jamono bi ñuy sëy, waa ji moo jekkoon, waa ji moo jantaloon, waa ji moo coofe woon. Ndax waa ji tamit ku ko xool xam ne ñaawul, ku xool bakkanam bi, xool bëtam yi, xool gémminam gii, xam ne góor gu charmant la. Waaye fi mu nekk nii moom taar bi dafa dem ndax xale bu jigéen bee ko dofloo. Léegi nag ba ñuy sëy, xale bu góor bi moo jekkoon, ku jigéen ki ñaaw. Léegi nag xale bu jigéen bi moo jekk nag waa ji. Uy, bu ma tiital, xaaral ma tëj micro bi, damay dem af Gàmbi, may bañ ko ma jël si. Man waxuma yi man Landing Savané ki yooyu tudduma leen. Xaaral ma fay micro bi, may tiital nii, bañ ñu bind Adama Barrow ne ko delloo ñu mbaaye.
Waaw, mooy li ma doon wax rek, man ma ñëwaat fii. Laa ba doon xëy na am na lu mu bëgg wax. Sëñ Pape, mooy li ma doon wax. Xam nga ba ma demee léegi man Facebook, merci. Page waa ji laa gis moom ci boppam mu bind li mu bind. Mooy wax ni que encore une fois ba léegi moom moo topp wax bi rek di wax. Nit da ngay mature, nit da ngay nekk kilifa. Rawatina boo demee ba yar sa sikkim, da nga war a doon peut-être exemple. Àdduna jeex. Tey ay dem tribunal yeeg yooyu yëpp jaru ko. Da ngeen doon sëy, sëy bi yëngu na, coow am na. Na Mia Guissé dox dox, xam nga dox sa dox. Sunu borom dogal na mu ngi ca États-Unis d'Amérique, mën na fa am jigéen buy tàq di briller.
Te moom ñaawul.
Sénégal Gee mën na fa am jigéen buy tàq di briller, mais àdduna jeex na, sëñ Pape. La mooy Mia Guissé, nañu wante dëgg rek. Mia Guissé lu mu mool mool mool, am na ay gel yu ko gën a mool ci biir Sénégal. Barki yonent toog seen biir poolu ndey. Yu civilisé
leer barke alxuraan lu leer.
Waaye yow tamit ko, waaye yow ñun ñuy dëkk si dëkk bi, dawal taxi, gis ñoo xamante ni boo leen gisee comme jinne. Amérique boobu mu nekk mën na fa toog defaraat vie am, fondé famille. Lan mooy chaque 2 semaines rek nga génn si réseaux sociaux nga bind ay dinaa wax, bu ma waxee di ngeen jommi, bu ma waxee audio dina génn, vidéo dina génn. Après koo koy def, sa bopp nga koy def. Parce que sa doom day màgg te doom nawle la.
Waaye est-ce que xam nga lam fa ñam nag?
Vraiment, encore une fois, waa ji bu dee xelam bi demut, war na ressaisir tamit, xamaat boppam, def yëfu gentleman. Fii góor yàlla yi bëri takk nañu seeni jabar, ñu nekk ay uuril ay ner. Ñu dem ba ci biir ñu dund trahison, seen jabar gis beneen góor dem ci wala gis ne que kii mënatul, mu abal leen. Xoola, danoo concentré waat seen vie ba tey ji jëntuwuñ seen ancien jabar yooyu. Àdduna jeexul. Tey bu jàppee ne que Mia Guissé daf ko trahir, mais na ko bàyyi mu dox doxam, mu bañ ko lijjanti, mu wut soxna. Parce que nag am na âge bu mu war a am soxna nag, wax dëgg fa yàlla, munoo doon nag ponkalu jëm bu toll nii nga war a dund soxna, war a suuqal diine l'islam bi, nga toog rek jàpp noonu divorce, wuti woo soxna. Loolu tamit mën na rax ji leneen. Nañu wax dëgg. Nit da ngay responsable. Nit da ngay nekk kilifa. Boo amee soxna ba dem ba am doom, seen soxna tàggoo ngeen, nga am âge bi nga am, xoolaatal keneen, muy Fuuta, muy Tamba, muy Dakar, muy fu mënti doon, nga yónnee goro, nga takk sa soxna. Yaa ngi Amérique, parfois ngay ñëw, parfois ngay dem, am nga les moyens. Mais munoo nekk instant bi benn célibataire, kee nekk fee, xëy na moom Mia Guissé bu nekkee célibataire, xëy na moom ak aaram bi muy def jamono ji célibataire moo ko arrangé. Mais chaque semaine rek nga topp ci réseaux sociaux yi di bind way bu ma waxee du baax, foog ñu dem tribunal, foog ma génnee audio yi, foog ma wax lu nekk ci xol bi, foog ma wax mu ko defee dëgg fu mu féetee. Waa léegi bu ñu xamee dëgg fu mu féetee, mbaa match bi dina jeex foofu rek. Waaw, sëgg match bi foofu la nar a jeexee nag, mieux vaut nga jeexal ko benn yoon nag sam ñu waa ji nag, wax dëgg fa yàlla. Parce que fu mu toll nii, boo bindee sa Facebook ne di nga wax, boo génnee suba nga wax, suba la lan, samedi. Dootoo waxati dimanche, dootoo waxati lundi. Kon tey ngaa teegal wax bi mu bañ a waxu rek mu jeex. Affaire finalement lay mujj def chaque semaine wax bi wax laa am loo xam ne amul bopp amul genn.
Ba pare moom mooy Ba pare moom mooy góor.
Après kaay ma jaale
Ba pare moom mooy góor, te bu waxee dafay daaneel boppam. Moom mooy góor.
Man daal bëgg naa góor bu am sutura. Bëgg naa góor bu am njàppal ci jigéen.
Rawatina jigéen bi nga xamante ni da nga doon sëy ak moom. Même bu ngeen am woon doom sax, jigéen dañ ko war a ormal. Ak loo mënti xamal sa soxna, waxuma moom ak jabaram de, man damaa généraliser. Ak loo mënti xamal soxna si nga daan sëyal, suturaal ko te Yàlla tax, moom mu suturaal la. Gis nga, dafa am benn waaj bi demoon Afrique. Kal yow ki yaa ngi may dégg, Pambaay, waaj bi mu demee Afrique, fekk jabar ju ëmb. Bu mu fekkee jabar ju ëmb, dafa doon xataraayu ni papaam da koy fase. Papaam ni ko jàppul ba set, mu jàpp ba mu set, mu génne kaamil ni ko dama bëgg nga waatal ma, ndax ba nga nekkee tugal daawoo fa def lu bon, daawoo mooy Yàlla. Mu ko papa lii ñemewu ma koo waat. Gis nga affaire yi vice versa la rek. Tey kenn du ne jabaram dafa bon, parce que ñun xamaluñ jabaram dara. Tey moom mi tamit kenn dafa bon, xamaluñ ko dara. Mais bu wax dee am ak wax ju bari, moom mi moo bari wax. Te moom moo war a noppi te war a xam ne moom góor la, comme li kenn wax na def yëfu góor te Yàlla tax. Gis nga bu dee wut jigéen ay urul ay ni ñu nga Amérique en pagaille à gogo du jeex. Man ñëw naa New York, mais bi ma gisee xale yi New York dama choqué. Ay xale yu rafet yoo xamante ne nii comme ay jinne. Yaa ngi Atlanta fa mu gën a neexe. Pourquoi pas nga xool ci xale yooyu, defaraat sa dund, defaraat sa vie, changer, xotti livre bañ fay nekk di tourner ay page ak tourner waat, ndax page 150 page, cent livre 150 page chaque jour nga bëgg ni da ngay tourner, kañ la livre bi di jeex? Grand frère, ñu dañ lay ñaan lii nii nga gas ba mu xóot nga suul, nga xool ak sa diggante ak sa doom bu jigéen bi nga xamante ni dafay màgg. Ndaw si ma gis nii, néew ma tourner page, dafa xotti livre, mi ngi ci high level boo xamante ne nii doomu aadama mënu ko faa wàcce ku dul Yàlla suñu borom. Xale bi jekk na, xale bi day ñaawalaate. Est-ce que seetlu ngeen ne Mia day ñaawalaate? Man dama yaakaar nag lii moo koy wax loo, parce que Mia léeg-léeg mu tourné tourné boo xamante ne nii ak jumbax bi mu bënn jaaro noonu, léeg-léeg mu def noo xamante ba génne poto corner yi noonu, ba dindi manto bi téye ci loxo bi, jàll tuura tuura fel genee ak Champs-Élysées. Yëfi rax na ñaawalaate de, yëfi rax na ñaawalaate. Mais nag grand, demal nga xool ci xale yi nga takk leen te Yàlla tax, te bañ a wut nag jabari faj mer, ndax jabari faj mer boo ko wutee tamit yàgg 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 nga xool mi yaa gisee ak ni mu jekkee di la kookale, di nga dóor kooku ba ñu bëgg a dee. Te Amérique kenn du fa door jigéen. Na keneen ñëw.
Xanaa xamoo yow fi nga wax, fi nga daanele fa laay siifee.
Ñëwal.
Dafa am lenn looy wax nga ni jigéen ñi bari nañ, jigéen ñaa ngi Amérique, mais est-ce que xam nga yow ki nga bëgg doo ko yemale kenn ci àddina? Même boo gisee ñu ko gën a rafet ci àddina, yow ki nga bëgg moom rek ngay gis. Léeg-léeg nga gis jigéen mu topp góor, ñu naan ko li tax nga topp kii, ndax moom dong moo fi góor ci àddina. Xoola góor ñi nañ fi baree, waaye moom la mu xam ca kooku, la mu gis ca kooku, mënu koo nettali doomu aadama. Léeg-léeg nga gis góor gu topp jigéen, jigéen ba sax du rafet, day ñaaw ba mel ni buubu golo, ñu naan ko xoola jigéen ñu rafet ñi ci àddina bi, waaye kooku la mu xam ci kooku, gis nga sensation dafa garaaw. Te waa ji sensation bi sama déedéet Californie, damay bañ mu song ma mbeddu Atlanta. Te Californie mi sensation bi mu gis ci Ndeela Mandiaye dafa garaaw, ndax ba muy ànd ak Ndeela Mandiaye, Ndeela a ngi rafet, waaye Ndeela mënul woon a jekk, mënul woon a gis taaram, parce que booba amuñu doole. Moom Californie ci boppam moo xawoon a am tuuti doole, am taar, taaram xaw koo yëg tuuti, yëg koo yëkkati tuuti. Ndeela nag bëggoon sëy parce que dafa noboon Californie, waaye Kali xamul woon valeur bi mu am, moo tax dafa sàggane Ndeela. Léegi nag Ndeela moom bëgg a sëy, bëgg a toog, moo tax mu meloon na mu mel, toroxal boppam, doyadil boppam. Moom bu amee sax sag bu war a am ak ku war a jekk, danaan Californie demal nga rafeti. Boo gisoon Californie moo gënoon a nuru jantal, moo gënoon a nuru borom xaalis ka Ndeela. Léegi nag bi Ndeela sonnee ci sëy bi ba sonn nag, ba nga xam ne Californie xam naa fi mu ne jàpp na ne Ndeela mënu koo bàyyi, jàpp na ne Ndeela mënatul baax, Ndeela mënatul defaru. Léegi nag ba mu ko sàgganee ba fase ko nag, Ndeela nag dafa xëccaatu. Mooy théâtre Golbert Diagne. Yaa ngi fàtte Golbert Diagne ba mu demee di fase Marie Madeleine, di ko fase, di ko fase, di ko fase, ba Marie Madeleine toog ne ko dematuma, mu dem di korete biti kore, dem ci rëg-rëg bu jaa, dem ci ku ne ngir bëgg koo jëlaat. Golbert Diagne googu nag moo amaat fi mu ne. Fi mu ne korete biti kore nekkatu fi, mi nga Ndar. Rëg-rëg bojaa jommal na, daan da daan jommalaate, waaye jommal nañ ko. Te Amérique moom amul rab boo xam ne nii tey mën nañ ko defal korete biti kore rëg-rëg bu jaa. Léegi nag ñaar moo am. Benn, dafa am suuxa Dafa nopp xale bi, wala xale bi ñamal na ko loo xam ne mënu koo fàtte ilaa yow mi di loolu des ci bopp bi. Ba bu gisee 100 jigéen buñ ko wàccaloon óorul ay ne sax dootu ko gis, xale bi rek la gis te da koo bëgg a récupérer ndax xale bi dafa gën a jekk. Benn boobu moo am. Wala ñaar, mook xale bi ñoo jugandoo, wala moom moom wane xale bi, moo may xale bi doole. Tey xale bi xëy nekk millionnaire, yor teraangaam, yor alalam, àddina bépp di ko coow, muy dépassé ay 100 millions te du ko yëg. Moom mu nekk biir Amérique, te ku ne xam na ne Amérique boo jaayul parfum, jaayoo cuuraay, jaayoo géej ji wala yéet wala jimboo, demoo Dubaay di ñëw di jënd si ay kii di jaay. Lii tamit kii dafa caga, caga la. Kii xam naa ne pelentam mi ngi may xaar ci aéroport bi, waaye maa ko wax, yow caga nga, yow xale bu jigéen bi, kii dafa caga, yow kii xale bu jigéen.
Waaw kay.
Yow laa baron, yow déglu ma. Kii yéen gisu leen ko bët ak bët. Kii dafa toog nii, ma toog, ñu jàkkaarloo, ma di ko xool ba rus. Ba pare elle est timide, dafa am yar, am yar, am yar, am yar goo xam ne gis nga nag korité bi te korite rëg-rëg bu jaa moo amaat. Dafa sàgganee xale bi ba xale bi dem ba pare mu bëgg cee jotaat. Xale bi nag raxasu ne dootul dellu si. Léegi nag mu ne moom bakken bi, xam nga nag, gis nga yii Amérique yii bu fa amee.
Waaw. Doguma la de, gis nga li am ëllëg ci ñoom ñaar seen diggante, dañuy dellu wala duñu delluwaat, loolu ci loxo Yàlla la nekk. Mais gis nga li ci li ñaaw, li ñuul ci soow mi mooy le fait que moom frère Mia Guissé génn def émission boo xamante ni mat na 2 heures de temps, wax ci ay bal, ay bomb yoo xamante ni xamuñu ko woon ci biir néegu Mia Guissé, te magam ju mbokkal ndey ak baay moo ko génne. Kon kii am na lu ko naqar, te it moom ku góor ki nee na carrément bis bu génnee dina wax ay bomb. Kon yaakaar naa ni ñaari diggante yi Yàlla rek lay neex, mais bu dee ñun Sénégalais yi rek wala ñoom ñaar ñi gëmoon, ñoom ñaar dinañ mës a àndaat ci kaw suuf. Loolu moom leer na ma nañ, parce que wax ji ñaaw na ba pare.
Dama ne la Problème bi li ci gën a garaaw, xanaa xamoo Amérique lu baari ci Américain yi ñu ngi ci kaso bi, yàq seen vie, parce que genre cas yi da ngay nekk ak sa jigéen di ko maltraité, wala nga koy doyadal, wala nga kaay ma wax la nag, jigéen kalif yow laa baron moo gën a bëgg, gën a mën a muñ, gën a mën a angu naqar, gën a mën a angu métit.
dina rafetaat.
Waaye gis nga jigéen bu fippu ba ne doy na moo gën a bon sax góor gu fippu, parce que góor sax mën na fippu ne doy na, jigéen nga di ko topp, muy ñàkk jom, di ci ñam di bàyyi, di ñàkk jom di ñam ak a bàyyi, te bien vrai que bëggul. Mais gis nga jigéen bu xasee ba topp nga ne dafa ñàkk fayda, mënumaa bàyyi, mënumaa bàyyi, ba mu xëy wan la ginnaaw. Looloo waral góoru américain yu bari ñu ngi ci kaso, parce que jigéen ñi buñ leen xasee ba woon ginnaaw dañ naan dootuñu dellooti, ñu rey ko, rey seen bopp, wala ñu rey ko dem tëddi kaso. Te fi mu ne nag Ndeela Njaay mi nii la def. Ndeela Gisee, Ndeela dafa ne doy na, doy na, doy na, doy na ba pare nag Ndeela gën a defaruwaat, xaw ma fu mu jaar. Ndeela jekk na, Ndeela rafet na, yaramu Ndeela bi comme yaramu américain yi. Man nee naa ko Beyoncé, yow Fatou Camara, yal na yeewu ba seede li dinaa dugal vidéo yi sama paas. Xale bii ba ma ko tiimee Gàmbi, mu ñëw di kóotu, kóotu la ñëw ke ñoom Alaaji Siise, ñoom Jukka Siise ñii di ma may xaalis bu bare bi, ñoom Jukka Siise ak docteur Dieng mi fi ñëwoon ci live bi barki démb di wax, docteur Dieng mi ñëwoon ci live bi démb ak ñoom Ulay Siise ki ñoom Mama Gassama ki ñooñu seen bureau de El Hadji Cissé moo doon takk jabar Fatou Camara lañ doon takk. Xale ba invité kii Mia Guissé. Man bi Mia Guissé wàccee, ñu ne ma: "Mbaaya, kaay nga sinaabal ñu Mia Guissé." Ma ne leen: "Kuy Mia Guissé?" Ñu ne ma: "Mooy ke." Ma ne: "Waa xale bi woy ak Wally Seck." Ma génn ca mbedd ma. Xam nga léeg-léeg nga gis nit sax nga xool ko nga ne: "Ah, kii ndakate nii la ñaawee wala nangam." Mais man dama gis Mia mu gën a rafet télé bi ba pare, njool egg ca kaw nag, sut ma jekk, di dox dox gu rafet goo xam ne nag boole koog nag sëgg, nanguwula sëggi xool nit ñi. Ba mu yegsee ci biir baas bi, fa mu toog la toog, tegle tànk yi, siggiwul, deful dara, di nuyu nit ñi, di kaf ak nit ñi, mbedd mi fàq. Ñu jox ko micro bi muy way, maa ko doon aw. Ba ñu paree mu yëkkati ci euro yi di ma ko jox, waaye taluma euro ya may jox booba, maa ngi ko topp ndax man dama gis taaram ba naan ko Beyoncé. Xam nga dama rëy làmmin, naan ko
Sa copain bëgg na ay wax nag, sa copain bëgg na ay wax de.
Billaay ay waaw.
Bëgg na ay wax torop.
Kali kali bëggul jàmm. Fi mu ne daal lii nañ ko lijjanti, ñu xool nuñ koy defee.
Dama am ne regard bi non, lii nit mënu ko lijjanti, sëñ Pape.
Waaye bu mu ci ñaaw, parce que xam nga li tax bu mu ci ñaaw, Kaliphone?
Non, problème yëpp mooy
Gis nga bu ci ñaawee, gis nga bu ci ñaawee, su génnee
saisir waat waa ji moo war a toog.
Gis nga su génnee taatu Mia Guissé sax, fu mu koy tëddee moom ñaar sax, moom mooy daanu. Su génnee lu mu génne ci Mia mooy daanu, parce que coow li li muy bari bari yépp, kenn mësu koo dégg Mia Guissé ne nangam. Moom dong mooy wax, te dégg naa ko ci live bu ne nag. Wax fa dëgg Yàlla, xaaral ma defaraat samay kàddu. Atlanta laa dëkk te damay dem mu dajeeg man di ma dóor. Kii ku ko xool xam ne daa bari doole, ndax daanu lekk dara. Mia ay ñànk tang la ko daan defar ak soosu kaldu. Xaw ma ay joolaa lañ, xaw ma lañ, te joolaay dañu bari doole, te mën na maa dóor toj samay biteelu parfum. Yéen ñi bëgg ci parfum yi, ooda leen, $100 la. Numéro bi 404 543 5768. Parfum yu neexi balaa may dajee xale bu góor bi mu may dóor di toj biteel yi. Dama ne xale bu góor bi su génnewee tey taatu Mia yi, wala mu génn lu mu mën a génn ci Mia Guissé, Mia Guissé du daanu. Kenn du mere Mia Guissé, moom la ñuy mere parce que moom mooy góor. Te àddina bi yépp fi mu nekk nii taxaw na nekk ci ginnaaw Mia, faral ko, parce que Mia dafa maye patt. Moo tax gis nga defante bu amee, ki ne patt moo gën a am chance pour nangu ndam li. Mais kii wax tuba suba ngoon guddeeg bëccëg ñu di ko dégg, kooku mënut a am chance pour nangu ndam. Te Mia Guissé patt bi la maye. Mia ba coow li baree ba tey waxul, mi ngi toppatoo doomam, toppatoo ay tournéem, di def yëfam. Moom xale bu góor bi ci boppam, wax fa dëgg Yàlla nag, bien vrai que ko am fulla la, ko am personnalité la, xam naa aimé moo ko tongal. Ndax lii man mii sax buñ ma ñamalul lii ma gis jàkkaarloog moom, wax fa dëgg Yàlla, su ma xëyee bàyyi dinaa wax a wax a wax a wax wa ba àddina bi topp ma.
Mbaaye man
Waaye li ma ci jig moom jigu ko ci.
Boo ko bëggee doo ni dangaa yor ay vidéo, da nga ko war a génne. Gis nga jigéen ak lu mënti xew da nga koy suturaal.
Nañ waxante dëgg de.
Wax dafa am de, mais dama ne gis nga dafa am kàddu yoo xamante ni góor du ko génne, surtout nga sëy ak nit ba seen ba sëy Yàlla weddi nga naan ay yor naa ay audio, yor naa ay vidéo. On s'en fout, muy vidéo yu mu sekk ak moom, muy vidéo yu keneen ak keneen ak keneen. Góor ñi nañu am sutura encore une fois ci jigéen ñi. Jigéen booy sëy ak moom ba Yàlla weddi, mu dem ci, mu dem yoonam, demal sa yoon, mu dem yoonam. Loolu mooy dëgg. Mais toog di bind chaque jour, nga bind lettre, yor naa ay audio, yor naa ay livre, yor naa ay balcon, c'est pas normal. Na góor ñi nekk ni tey def yëfu nit, loolu mooy dëgg. Ku ko defoon sa sœur du la neex, ku ko defoon buñ nu wax loolu, na góor ñi nekk ay nit. Waaye lii mooy lan? Ay audio, ay vidéo, ay yor naa ay taat, loolu mooy lan? Lan mooy taat?
Kaay ma jaay la.
Non, arrêté.
Kaay ma jaay la, siifal.
Kaay ma jaay la, siifal, ñëwal.
Siifal, man Atlanta laa dëkk te damay bañ ko toj sama parfum yi. Kaay ma jaay la, siifal. Xëy na yow li ma ragal a wax mën nga ñemee nga koo wax.
Tonton Pape, ziar naa la. Jibril Grand Lay, ziar naa leen. Wax dëgg fa Yàlla, borom sikki mu mbomb bii ah moo ñu war a may jàmm. Kii fatte na, kii fatte na ba mel ni taabu poqotaan. Man daal mënumaa comprendre yow nit ki heure bu jëlee tournée rek takk ay valise am, nga gis ko ci mbedd Paris yi, Mia ne rëgëj rëgëj rek nga génn def sa discours. Moom discours yi muy def sax, Maba Jaxu Ba deful woon discours bi ni mel ba muy jàkkaarloo tubaab bi. Ay waay, ngir Yàlla ak yonent bi, yow mii saraxal sa bopp nga sarax nit ñi, yërëmal sa bopp nga yërëmaale say mbokk. Man kii damaa foog ne néegu ndeyam yëguñu li mu nekkee. Yaa xayti mu laan yéen a doon sëy ying yong, nga tuddee ko ying, moom mu tuddee la yong, ba ngeen di clip yaa nga tëdd ca gazon ba, tëddal ko ci suuf si comme ni ko tontoo Pape waxee. Mia dafa yàgga tar bi waa ji, waa ji dafa yàgga toroxal Mia. Yow amoo ay yére, dañ laa abaloon yére ba ngay clip, amoo ay dàll, dañ moo tax dàll yi ci ginnaaw, bu ngeen xoolee clip bi bu baax, dàll yi ñu ngi ko kii pengu péng péng lañ koy wax. Ñu ngi jël dàll yi péng ko, moo tax waa ji dafa tourné woon Mia kanam, caméra yi jëlee ko kanam. Ngir Yàlla ak yonent bi, yërëmal sa bopp. Nofaas, Nofaas, mayal doomu jàmbur bi jàmm. Tournéem bi day dem ba Amérique, bàyyil kii mu tourné ci jàmm ak salaam. Léegi bu fekkente ne yow bukki yi sàngoo deru béy bi moo la metti, tontoo Kali waa defal Yàlla ànd ceeg doomu ndeyam tontoo Pape Mbay mii, dinañ woo Mia album bi mu génnee woy boobu ñu naan bukki yi sàngee deru béy bi, ndax xam naa ne woy boobu frappé na la, tuuse na la te nga may.
Ma nga gis Facebook am publier na il a 10 heures de temps les comptes personnels am la. Mu bind: fi ma toll nii moom sama muñukaay jeex na. Bis bu ma defee li ma waaj a def, bu ma kenn wax waroo ko woon def. Waxoon naa leen ngeen bàyyi ma ma cool. Il y a des gens qui ont menti sur moi Et depuis, on me demande toujours de me taire. On m'insulte, on m'appelle, on m'invente, on invente des histoires et je devrais rester silencieux pour ne pas faire de bruit. Mais soyons honnêtes. Si je reste calme, ce n'est pas par peur. C'est par respect pour ma fille et pour ma paix intérieure. Mais am na ay limites. Nee na ce qui me choque le plus, ce sont pas les mensonges, c'est le silence lâche de ceux qui voient l'injustice et qui ne disent rien. Foofu Mia Guissé lay wax. Ceux qui savent la vérité, mais qui préfèrent tourner la tête pour ne pas perdre leur petit avantage. Foofu Mia Guissé lay wax. Nee na et parlons clairement. L'un des premiers derrière tout ça s'est affiché, il a utilisé mon nom pour se faire sa propre promo. Foofu Mia Guissé lay wax. Pour attirer l'attention sur lui. Et évidemment, derrière lui, il y en a d'autres toujours là pour ajouter du poison toujours dans l'ombre. On me dit souvent, tourne la page, avance. Mais comment tu veux tourner la page quand c'est la page elle-même qui te suit partout? Foofu Mia Guissé lay wax. La page me suit quand je sors manger. Maanaam Mia Guissé moo ko teg bët. La page me suit quand je fais mes activités. La page me suit dans mes boîtes vocales. La page me suit dans mes messages juste pour m'insulter. Te du kenn si yéen ku nangu ñu teg la benn si li ñu may teg sama kaw. J'ai quitté mon pays. J'ai laissé mon travail. J'ai changé d'environnement. J'ai fait tout ça justement pour tourner la page, pour protéger ma fille et ma dignité. Mais cette page-là refuse d'être tournée. Elle me poursuit. Elle de mooy Mia Guissé ba léegi. Elle insiste. Elle frappe à ma porte, même quand je cherche la paix. Alors, aujourd'hui, je veux arracher cette page-là. Déchirer, enfin finir une bonne fois pour toutes par la haine.
Ah. En.
Parce que ñi ma sekkal amuñu rusukaay. Xaalis jaral na leen lu nekk.
Ay ay ay.
Mais parce que j'ai droit, moi aussi, à la tranquillité, au respect et la vérité. Et pour ceux qui continuent à se cacher derrière des faux comptes, votre anonymat n'efface pas votre lâcheté. Ce n'est pas moi que vous attaquez, c'est votre problème, propre conscience. Nee na nag, je parlerai quand je veux. Danaa wax saa yu ma bëggee. Où je veux, et je dirai la vérité, même si cela brûle. Ceux qui mentent pour exister, je demande un procès public, une émission ouverte où tout se dit. On pose tout sur la table. Message, audio, vidéo, on montre tout devant tout le monde. Comme ça lépp jeex, ñu mën a nekk ci jàmm. Chacun verra qui a menti, qui a manipulé, qui s'est caché et qui disait la vérité depuis premier jour. Léegi nag, jëkkëru Mia Guissé mi tudd Maabo moo Page Facebook am.
Procès public quoi.
Waaw, moom daal maanaam ci xol bi, bu ko waxul Xaru.
Procès public la bëgg nee na. Am jàmm. Dina ko wax de.
Waaw, nee na foog mu wax.
Dina ko wax.
Day passé ba frère Mia Guissé génne def émission, tuumaal ko ni doomu Mia Guissé fekkoon na papa ji ak beneen jigéen ci kaw lal. Dafa bindoon ci post Facebook am ne suba jox naa leen rendez-vous, ma leeral lépp.
Mag ñi
Am ñu ko ñaan mu bàyyi mu sedd. Mais une semaine la def ba 2 semaines, mais waa ji daal foog mu wax.
Waaw, fu mu ne nii mer na. Am ñu doon wax ne que nañ ko wax ci olof, yéen ñi ko laaj ci olof. Maanaam jëkkëru Mia Guissé bi di Maabo, page Facebook am a ngi nii, foofu laa liiree, liiruma feneen balaa ñu naan kali ku ko bind kiiwul. Page am Facebook foofu la bind. Nee na Mia Guissé dinaa jàkkaarloog moom. Dinaa won Sénégalais yi que nekkul ci dëgg, moom moo nekk ci dëgg. Nee na sonn na, dee na, damm na, taay na ci coono biñ ko teg. Gëmloo ay Sénégalais ay fen ba tax Sénégalais yi bëri ay mere. Te Yàlla suñu borom xam na ne dëgg bi buñ ko waxee loxo daj gémmiñ. Nee na daal fu mu toll nii Sénégalais yi bés bu ne ñu ngi koy naan noppil, noppil, noppil. Boobu ba léegi nag mu ngi xool ci doomam, moo tax mu noppi. Mais fu mu toll nii sës na, wax daal moo ko dese, te dina wax. Te bañu si sax ba ñu dem tribunal, ñu àtte mbir mi devant tout le monde, ñëpp ñëw toog, ñëpp ñëw déglu. Génnee audio jotee, audio dina génn. Bu génnee vidéo jotee, vidéo dina génn. Wax daal bu jotee dinañu wax ba ku dund jour boobu daal di nga xamante ni dégg nga lu nee na daal incha Allah rabbi nit ñi poussé nañ.